Mbokk yi, ñoo leen digoon xistab Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ki mujj ci yonente yi, waaye nag ki gën ci mbindeef yi. Suñ boroom tagg ko, malaaka yi tagg ko, nit ñi baax ñépp tagg ko. Waaye nag mbokk yi, waxoon nañ leen bala ñoo ñëw ci Seydina Muhammad, dañu jaar ci Seydina Ibrahima mi nga xam ne mooy bàyyi yonente yi. Àndoon naag Luut Ibnu Xaaraan ak soxnaam su baax ma ñuy wax Saarata, jóge Irak demoon Misra. Bañ demee Misra, Yàlla dogal soxna si di Sarata, buuru Misra may ko fa ab jibir ñu koy wax Xajara. Soxna su baax si tudd Sarata jël ko jox ko Seydina Ibrahima pour mu denc ko, def ko soxna. Seydina Ibrahima def loolu ko soxnaam su baax soo su wax, jël Xajara def ko soxna. Bi mu ko defee soxna, suñ boroom may leen ci doom bi ñuy wax Ismaïla. Ismaïla nag doonoon xale bu ndaw, xale bu rafet, ko gis sopp ko. Waaye nag fiiraange jigéen tax Seydina Ibrahima jël Xajara ak Seydina Ismaïla yóbbu leen Màkka. Ba mu leen yóbbee Màkka nag, booba Màkka ab àll woon, nekk aw xuur, kenn nekk fa. Seydina Ibrahima jël soxnaam su baax soo di Xajara ak doomam ju tedd jooju di Ismaïla, bàyyi leen foofu ci xuru Màkka. Ibrahima dem ab diir, seen ndox daal di jeex, Xajara daal di jaaxle, ndax booba doom ji di Ismaïla xale la te mar na, te boobu mi ngi wequ. Xajara di daw diggante Safa ak Marwa ba Jibril alayhi salaam ñëwal ko,